Rahmatullahi wa barakaatu. Wax delloo naa la nuyoo bi, ziyaar bi.
Oustaz Mor, loo ñuy baaxee ci yóbbalug altine ak tey gi?
Yóbbal bi nag dafay ñëw rek ci ñu wax ne doomu aadama dafa am ñetti barab yoo xam moom lay traversé. Bu njëkk bi dafa am lu mu fi war a soxla, su ko jotee dana neexal ñaareelu barab ba, su ko jotul day naqareel ñaareelu barab ba, naqaril ñetteelu barab bi. Mooy àdduna ak bàmmeel ak bis pénc. Li nit ki di soxla, Xaaj Babacar, ci àdduna mooy sunu boroom yiir ko mbalaanu sutura, yiir ko mbalaanu sutura. Beneen bi li muy soxla ci bàmmeel mooy sunu boroom yërëm ko. Ñetteel bi mooy li muy soxla mooy buñ ko yóbboo bis pénc mu dajeeg njëggalu sunu boroom. Moo tax ñett yi nit fokk mu koy ñaan boroomam. Comme bu suñu jullee ba noppi, li ñuy bokk na ci li ñuy jëkk a def mooy ñu jéggalu sunu boroom ñetti yoon, mooy ñu wax astaghfirullah ñetti yoon. Bu nu waxee astaghfirullah boobu, ñu ñaan ñetti étape yooyu, ñaan ko sunu borom, ñu wax ko ni ko: allahumma asturni fawqa al ardi, Yàlla, Yàlla nag ma yiir mbalaanu sutura ci àdduna. Allahumma arhamni taxta al ardi, Yàlla, Yàlla nag ma yërëm bu ma duggee biir suuf. Allahumma agfir lii yawma al ardi alayka, bis buñ ma indee ci sa kanam, Yàlla nag ma baal. Ñetti baat yaa ngi noonu: allahumma asturni fawqa al ardi, allahumma arhamni taxta al ardi, allahumma agfir li yawma al ardi alayka.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam ci yóbbalug altine ak tey gi, altine 10.